Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman nafi'an, wa ba'du. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon ñu dellu siwaat ak sunu jotaay xam-xam ji nga xamante ni dañuy ànd di nafar téere jii di al usul al thalatha. Ci jotaay gi weesu ñu taxawoon ci dalilu al inaaba. Kon tey ñi tàmbalee, kon ci jotaay gi weesu ñu ngi taxawoon ci dalilu al xashya. Su ko defee tey ñuy tàmbalee dalilul inaaba. Mu ne moom borom téere bi rahimahullah: wa dalilu al inaabati qawluhu taala wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Mu ne dalil ji wane ni al inaaba te mooy tuub te dellu ci borom bi subhanahu wa taala, ni ak jaamu Yàlla la. Su ko defee nit ki kat Yàlla rek la ko war a defal. Kon nit ki ci Yàlla rek la war a tuub, ci Yàlla rek la war a dellu jëm, laxasuwaat, yokkaat ak góorgóorlu, taxawaat taxaw ju ànd ak fermeté ci li nga xamante ni moom mooy la mu war a doxalee digganteem ak borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag la koy wane mooy borom bi subhanahu wa taala wax ji mu wax ni: wa anibu, na ngeen tuub te dellu seen boroom. Wa anibu, na ngeen tuub, ila rabbikum, dégg nga, tuub leen te dellu seen boroom. Te boroom boobu kat rabbukum boo ila rabbikum waxoon na la ca njëlbeen, rabbu googee mooy kan? Mooy Allah. Kon loolu moom leer na. Waaye nekkul Moodu, nekkul Demba, nekkul Paate, nekkul kenn, nekkul sa sëriñ bi nga xamante nii moo la jàngal, wala mooy sa sëriñ si nga xamante nii moom ngay jege di ko déglu ci wàllu diine wala yu nu mel, déedéet. Waaye mooy sa borom boobee, rabb googee mooy Allah, mooy Yàlla. Kon tungu tuub te dellu ci moom. Waaye nag bul dellu ci keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala. Bul tuub say bàkkaar bu ko tuubee ci keneen, déedéet. Mu tecc ne wa aslimu lahu, te ngeen jébbalul ko, te ngeen jébbalul ko. Kon boo seetloo borom bi subhanahu wa taala dañoo digal, dañu nu wa anibu, maanaam na ngeen tuub. Ndigalu borom bi subhanahu wa taala, waxoon nañ ni Yàlla su diglee dara, loolu la muy wane mooy kon loolu ak jaamu Yàlla la. Yàlla mu digle soññe si wax nañ ko defaral, loolu la muy tekki mooy ko loolu ak jaamu Yàlla la. Comme ak jaamu Yàlla la, kon dootul jaaru ci nit ki mu koy defaral keneen ku dul Yàlla, déedéet. Kon saa su ko nit ki defalee keneen ku dul Yàlla rek, kon mooy ni Yàlla nit ki jël na ak Yàlla daal di ko defal keneen ku dul Yàlla. Loolu nag mooy bokkaale moom. Kon ki ñëw ci nit naan kan dama tuub ci def ak bàkkaar, ñëw ci nit na ko man de dama tuub ci, bu ko defee nga daal di may jéggal, kooku day def na shirk, def na shirk akbar, def na bokkaale gu mag. Lu tax? Ndax loolee Yàlla moo ko moom. Loolu moo lay wan maanaam bokkaale gi nekk tamit ci diine nasraniya, nga xamante nii boo demee ci catholique yi, ñoom nit su defee ak bàkkaar day dem ca prêtre ba, ci làbbe ja, su ko defee daal di confessé wu foofu, daal di ñëw wéet ak làbbe ji ne ko kat man de damaa def nangam ak nangam ak nangam, yaa ngi di sàkku nag ñu baal ma. Su ko defee prêtre boobee daal di koy bindal ab këyit, këyit goo xamante nii maanaam day am man da ciy def ak li nga xamante ni mooy som, ndax ñoom bàkkaar bu ne dafa am som boo xamante ni nit ki da koy fay pour ñu jéggal ko, maanaam mooy raxas bàkkaar ba daal. Nit ki fekkente par exemple ñu ne njaalookat 100 000 francs moo koy fay, nit ki daal di joxe 100 000 francs, prêtre bi ne ko baal nañ la ci bàkkaar boobu, far na jéggal nañ la. Ki sàcc, ñu ne ko ah, ki sàcc day moom dana joxe maanaam 50 000, bu ko def ñu daal koy jéggal. Noonu lañ ko tëralee ñoom. Su ko defee loolu mooy tax ñu daal koy jéggal. Kon yooyu yëpp ay xeetu maanaam benn bokkaale ma nga ca, dégg nga, ci maanaam jël gi ñuy jël jaamu googee ndax di tuub dem jagleel ko, defaral ko nit kookee di làbbe ja. Ak caaxaan ak tàppale tamit ma nga ca, mooy le fait que ñu leen di laaj ab xaalis pour ñu jéggal la seen bàkkaar. Kon yooyu moom amu ca. Te loolu nag lu ñu sos la ci diine christianisme nga xamante ne amu ci woon. Loolu moo tax ñu ñuy wax protestant yi ñoom ñu contre loolu. Ñu ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Vatican bi, ñoom dañoo jël ay mbir, dégg nga, daal di koy jox prêtre bi ngir teg ko place Yàlla, ngir nit ñi di leen jaamu, alors que loolu bokkul ci diine ji. Ñoom loolu bokk na ci li nga xamante ne mooy protestant yi li ñuy xeexee catholique yi. Waaw, protestant yi ñoom dañuy wax ni catholique yi dafa am ay bidaa yu bari yoo xamante ni dañ koo sos ci seen diine ji, te loolu dañ ko fa war a jële. Waaw, loolu moo andi réeroo diggante catholique yi ak ñoom tamit protestant yi. Moo tax ñooñu du ñu laale, du ñu laale. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ay bidaa ak i shirkiyaat yoo xamante ni maanaam mu ngi soqi ko ca Paul ba nga xamante ni maanaam ñoom chrétien dañ koy ndamoo ak yu nu mel, nga xamante ni kooku ab saay-saay la woon su bon, nekkoon ab yahud yi boo xamante ni bon la woon, daan rey chrétien yi reyen gu bon, dégg nga. Gannaaw gi nag ci la neewee ni muy reyee nii chrétiens yi, loolu taxut ñoom ñu génn seen diine. Kon su bëggee yàq diine gi, ni muy def mooy day wane ak diine, day wax ni dafa tuub dugg ci diine ji. Bu nekkee ci biir diine ji nag ci lay yàqee na mu la mu bëgg a yàq. Ci la wane ak maanaam tuubam, ni ko tuub na, la mu doon def yëpp bàyyi na ko, léegi mu ngi ci biir diine ji, christianisme bi. Booba sax dañuy wax diine l'islam la woon, ndax diine l'islam ñëwagul woon. Kon diine yonent Yàlla Isa alayhi salaam ci jamono jooju moo nekkoon l'islam ga. Noonee ca la maanaam Paul nekkee ci biir, noonu te ka am na si ñoom ñoo xamante ni sax gëmuñu ko woon, ndax dañoo wax ni nit ki kii mënut a woon nekk bu yàggul rek kàccoor gu tolloon fii doon ñu toroxal, doon ñu rey rey yu bon, mu xëy xëy rek ne acca du tuub na. Déedéet, loolu nag lu tey xel la. Ñenn ñi ne ah, comme nee na tuub na rek, tuub na, jeex na. Ndakate yoo moom Paul moom dafa ñëw ngir yàq diine ji. Moo tax mbir yu bari ci diine christianisme moom moo ko ci dugal te bokku ca. Ay croix amul woon, croix amul woon ci diine christianisme, waaye moo ko ci andi. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ay bidaa la ak i xuraafaat ak i shirkiyaat dong. Loolu la ci jublu woon, mooy maanaam tadmir, maanaam yàq carrément diine christianisme. Waaw, kon loolu daanaka Paul moom noonu la def ci diine christianisme. Yooyu ay xeet la rek yu wane kon nii maanaam yu wane ak bokkaale yu nekk ci diine yooyu, yu nekk ci diine christianisme. Kon tuub ci Yàlla rek lañ ko war defal, comme niñ ko nu mu nekkee bokkaale ci diine christianisme, noonee tamit ci jullit ñi, ki nga xamante ni def na bàkkaar ñëw ci maanaam diw, moo xam sëriñ lañ koy tuddee, moo xam nu mu mën a doon, naan ah man de def naa bàkkaar sàngam, waaye de dama ñëw ngir tuub ko ci. Dañ naan kan loolu de bokkaale la. Tuub moom jàppal ñaar ràkka, taxaw julli ñaar ràkka, tàllal sa loxo say borom, daal di rëccu, jéggalu say borom bàkkaar yi nga doon def, dégg nga, dogu ci bañ koo defati. Loolu su amee rek Yàlla nangu la sa tuub. Su na amee rek Yàlla nangu la sa tuub. Waaw, bàkkaar bi lu mu bari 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 wala lu mu rëy rëy rëy, bu tuub ga sellee rek Yàlla jéggal la ko. Te ci tuub kenn charte lu nit ki door ko defati mukk nag. Bu ñu demoon ba jëmmi jamono nit ki daal di tarxiisaat, daal di tàbbiwaat ci yéefe, day tuubaat rek Yàlla jéggal ko. Waaye la bon kañ mooy tuub léegi ba noppi delloo ci waat léegi di maanaam mel ni kuy foo, déedéet. Waaye nit ki moom ne fexe ba saa yu defee ak njombe rek na ko rëccu te daal di tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, daal di góorgóorluwaat. Te loolu lépp kii def loolu kooku na xam ni cofeel Yàlla mu nga ca moom, donte ko bu dee lu ndaw la, comme ni ko borom subhaanahu wa taala waxee, inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Yàlla dafa bëgg tuubkat yi, Yàlla bëgg tuubkat yi la, mooy koo xamante ni day tuub lu bari. Cheikh Ibn Usaymin de wax ni Tuubkat yooyu noonu nga xamante ni day tuub lu bari, mën na nekk benn ci ñaar yi. Mën na nekk koo xamante ni day def ay bàkkaar yu bari, day def ay bàkkaar, waaye saa yu defee bàkkaar nag daal di tuub jéggalu Yàlla. Mu ne kooku cofeelu Yàlla mu ngi ci moom, même bu dee lu néew la sax, waaye mu ngi ci moom, ndax Yàlla wax nañu bëgg na ñuy tuub. Kookee kat moo gën ci nga xamante ni day def bàkkaar ba noppi du tuub, waliyaadu billah. Kooku moom Yàlla bëggut ko. Waaye ki Yàlla bëgg mooy koo xamante ni bu defee bàkkaar rek xelam danaa yërlu ci borom bi subhaanahu wa taala, su ko def mu daal tuub, daal di delluwaat ginnaaw ci loolu. Niki noonu tamit yuhibbu tawaabiin, tawaabiin boobu dina nekk tamit koo xamante ni du sax def ay bàkkaar, waaye nag day di nit koo xamante ni day tuub rek, nit kuy tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala la. Boobu mooy bi gën a mat, boobu moo gën nit ki di moytu bàkkaar yi waaye di tuub, di bëri lu muy tuub, di bëri lu muy jéggalu borom bi subhaanahu wa taala ci ay gàttandoom ak ay càgganteem ak nu mel. Loolu nag moom mooy maanaam al imaanul mutlaq, da nga wax ci mooy ngëm gu mat, ngëm gu dëgër. Waaw, kon kooku moom moo gënal Yàlla moom, kooku moom moo gënal Yàlla. Kooku ni ko Yàlla di bëggee di bokkut ak nag kee nga xamante ni day defi bàkkaar di tuub di kii, déedéet, ndax kee moom mu ngi moytu kéem kàttanam, da nga wax ji, waaye boole ceeg di tuub dellu si borom bi subhanahu wa taala. Mooy ne kooku kon mu ngi xalaat Yàlla, mu ngi bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala ci léppam. Waaw, te kii def loolu mooy ni kooku mu ngi bàyyi xel ni kat léeg-léeg mën naa def tarxiis te du ko yëg, du ko bàyyi xel, te fekk ni wax na loo xamante ni kat waxuwul, wala def na loo xamante ni kat waru ko woon def. Kon kooku loolu mooy al imaanul mutlaq. Kee nag moom nga xam ne mi ngi def bàkkaar di tuub ak yooyu noonu, kooku mutlaqul imaan, mën na am mutlaqul imaan, maanaam am na ngëm gu nekk ci moom, mooy wane kon muy tuub di yëgul Yàlla. Kon loolu moom mooy maanaam mbir ma mu teg ci kon ne wa aslimu lahu, te neen ko jébbalul. Kon loolu dañ ciy jëlee kon tamit ni jébbalu Yàlla rek lañ koy defal, Yàlla rek lañ war a jébbalu, ndax Yàlla da koo digle wa aslimu lahu, neen ko jébbalul. Gis nga kon da koo digle, dafa bëgg ñu defal ko moom Yàlla. Kon nit ki wartu jébbalu ci keneen ku dul Yàlla. Ñëw ci nit naankaan sama àdduna ak àllaaxira teg naa ko sa loxo, yow laa ci wóolu, dégg nga wax ji, àllaaxira moom maanaam jagle naa la ko, dégg nga wax ji, sama texe loolu sa loxo laa ko teg, loolu Yàlla bëggul loolu, dégg nga wax ji. Te it maanaam sama lépp jox naa la ko, maanaam joxe ndigal rek man ma def, dig say dégg say ndigal daal di koy jëfe, say tere ma daal di koy bàyyi. Loolu maanaam Yàlla rek lañ koy defaral, Yàlla rek lañ ko war a defaral. Moo tax kiy jël boppam naan jébbal naa sama bopp diw, loolu ak toroxtaange weesuwut loolu, waliyaadu billah. Mu ne wa dalilu listiaanati, dalil gi war ni al istiaana mooy sàkku ndimbal, ni jaamu Yàlla la, nit ki ci Yàlla la war a sàkku ndimbal. Borom bi subhanahu wa taala nee na kon sàkku ndimbal tamit ci jaamu Yàlla la bokk. Yàlla dafa bëgg jaam bi di ko dimbali ko, jaam bi di sàkku ca moom Yàlla ak ndimbal, dégg nga. Rawatina nag biir yi nga xamante nii kenn mënu la cee dimbali ko dul Yàlla. Su boobaa moom nit ki Yàlla rek la ko war a defaral, waru koo sàkku ci keneen ku dul Yàlla. Borom bi subhanahu wa taala wax na ci alquran ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Boo jàng alquran da ngay wax iyyaka na'budu, mooy yow rek Yàlla la ñuy jaamu, wa iyyaka nasta'in, te yow rek la ñuy dimbali ko. Kon duñu dimbali ko keneen ku dul yow. Kon nit ki buy sàkku ndimbal na ko sàkku ci borom bi subhanahu wa taala. Dëgg la, am na yoo xamante ni nit mën na la ci dimbali, loolu aayu dara nekku ci, fekkente ne ki nga koy sàkku mi ngi dund, mi ngi teew, mën na ko itam, dégg nga. Te mu doon loo xamante ni mbiru àdduna la, waaye du mbiru alaaxira, wala du mbir boo xamante ni mbir la soo xamante mbiru Yàlla la, déedéet, waaye mbiru àdduna la rek, dégg nga. Bëgg naa kat nga ñëw dimbali ma sama bagage yi, bëgg naa kat nga ñëw dimbali ma, nga dimbali ma ci dépense nangam, te fekk nit ki nga koy mën na ko, mu daal di ko yëkkati dara jox la, wala mu ñëw jàppale sa bagage yi daal la ciy dimbali, woyofal la ko, loolu dara nekku ci. Waaw, waaye bu dee yi nga xamante nag Yàlla maanaam dong ko moo la ci mën a dimbali, lu mel mbiru alaaxira, yaa ngi wax, ko fa sottal Yàlla la dimbali ba say mbir sotti, ku fa mucc Yàlla la dimbali ba nga mucc. Mbiru bàmmeel tamit Yàlla dong moo lay dimbali, dëgëra sab làmmiñ ba nga daal di texe. Waaye du ay fukki ay juróom-ñaari turu diw moo lay mën a muccal ci bàmmeel.
Wala taalibe bi nga nekkoon taalibe diw moo lay dimbali ca bàmmeel ci malaaka ya, déedéet. Lenn kenn dong mu la fi mën a dimbali mooy sa borom subhanahu wa taala. Yusabbitu llahu alladina amanu bilqawli thabiti fi lxayaati dunya wa fi l axira. Kon Yàlla moo leen dimbali, dëgëra sa làmmiñ mu nga mën a tontu sa bàmmeel. Kon du keneen ku la fa mën a dimbali. Kon moo tax loolee nit ki Yàlla rek lay sàkku ndimbal ci loolu. Saay su nit ki, maanaam saay su ko nit ki defalee keneen ku dul Yàlla rek, kooku ne yëg ni moom mu ngi ci bokkaale Yàlla. Xam na kum xamu ko, mu ngi ci bokkaale Yàlla. Waaw, ndax keneen ku dul Yàlla rek mënu ko, mënu ci dara, mënu ci dara. Même bu la ko waxoon itam, xamal dalay nax rek, dalay nax rek, waaye mënu ci dara. Waaw, kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Mu ne fil xadis, ñëw na ci xadis Yonent bi salaa sallam: ida staanta fastain billah, ci xadis Abdullah Ibn Abbas, ba ko Yonent bi salaa sallam di jàngal ay baat, bokk na ci lam ko jàngal moom salaa sallam, nee na ko: yow gone gi, ida staanta, sooy sàkku ndimbal nag, fastain billah, na nga sàkku ndimbal sa borom. Gis nga, kon Yàlla dafa bëgg jaamam yi di ko dimbali ko, bu ko defee mu dimbali leen. Waaw, kon loolu mooy beneen ba. Mooy wa dalilu listiaadati, mooy dalilu maanaam gay wane ni muslu mooy muslu. Muslu suñ koy waxee mooy daw loo xamante ni danga koo ragal, daw loo xamante ni danga koo ragal, ak musiba joo xamante ni kat ragal mu tàbbi sa kaw. Loolu mooy al istiaadatu, mooy ak làqutu, ak làqu. Ñu ko jëlee ci al awzu. Al awzu buñ ko waxee mooy al luju, waaw, mooy ak làqutu. Kon dalil gi wane ni ak muslu jaamu Yàlla la. Borom bi subhaanahu wa taala dañuy wax ci Alquran ne: qul, waxal, waxal yow Muhammad, audu bi rabbi nnaasi, waxal ne audu, maa ngi muslu, bi rabbi nnaasi, ci borom bi nit ñi, maliki nnaasi, moom mi nga xamante ni mooy buuru nit ñi. Waaw, borom bi subhaanahu wa taala dafa digal Yonent bi salaa salaam, dégg nga, ci saar woowee ne ko waxal ni maa ngi muslu, audu, maa ngi muslu bi rabbi nnaasi, maa ngi muslu ci boroom yi, ci yàllay nit ñi, ki nga xamante ni moo sàkk nit ñi, yor seen wërsëg, yor seen dund, yor seen ak faatu, dégg nga. Kon kookee kat su làqu di am ci moom lay làqutu. Lépp loo xamante ni nii lu ma ragale, lépp loo xamante ni nii ak musiba la su nar a tàbbi sama kaw, kon ci kooku lay làqatu. Kon borom bi subhaanahu wa taala saar bi mu ngi ko wàccee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw ba ñu njabare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njabar nañ ko ab yahudi bu bon bu ko njabaroon, jël njabar ba daal di ko tabbil ci ak teen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi dem ba gis ni kat ak doxalinam am nag coppeeku, ndax day gaaw di fàtte. Dégg nga, ñi ko doon tamit di doxale ay doxalin yoo xamante nii xamuñ ko woon ci moom. Loolu dem ba jàpp ko nag. Benn bis mu tëddee mel ni lu jàppanteeg nelaw, Jibril daal di ñëw alayhi salaam ànd ak beneen malaaka, ki taxaw ci bopp bi, ki taxaw ci tànk ya. Beneen malaaka ne Jibril na ko: waa kii lu ko dal? Jibril na ko: ah, kii de dañ koo njabar, te ku ko njabar de diw la. Dañu te ki nga xamante ni moom mooy yahudi boobu, moom mooy ki njabaroon Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te mu ngi doon tudd Labid ibn al Asam. Labid ibn al Asam moom man ko moom mooy ki nga xamante ni ca moom la kuréel gi ñu tuddee aljahmiya maanaam sosoo, maanaam seeni afkaar ak li nga xamante ni moom mooy seen pas-pas yooyu nga xamante ni moom lañ tuddee aljahmiya. Donte ki jahmiya dañ ko askanel ci ki ñu tuddee Jahm ibn Safwan, waaye boo ko toppee ci ñi nga xamante ni maanaam fa la seen diine jooju, ci nuñ ko mën a waxee, fa la soqeekoo, mu ngi soqeekoo ci Labid bi, ci Labid bi la soqeekoo, Labid al Ansam bi nga xamante ni yahudi la woon, mooy kii njabaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte Jahm Ibnu Safwan moom mu ngi ko jëlee ci ki Jaad Ibnu Dirham. Ci Jaad Ibnu Dirham moom la ko jëlee. Jaad Ibnu Dirham boobu moom la amiru muminin bi ñuy wax Xaalid ibn Abdullah al Qasri maanaam rayoon ca Kuufa, te am ay saxaabi yoo xamante ne ñoo ngi ko fekkee woon, ñu daal di ci noppi waxoon ci dara. Kon ça veut dire que Xaalid boobu la mu def noonu la. Ni ko noonu tamit Xaalid googee ci boppam, déggal Jaad Ibnu Safwan boobee ci boppam mooy ma ngi ko jëlee ca ku ñuy wax Bayaan Ibnu Samaan. Bayaan googee daal di ko jëlee ci ku ñuy wax Taalut Ibnu Uxti Labid Ibnu al Asam, ci kooku la ko jëlee. Kookee daal di koy jëlee ci ndijaayam mooy Taalut boobu mu ngi ko jëlee ci ki nga xamante ni moom mooy ndijaayam jooj di Labid ibn al Asam, moom mooy yahudi bi nga xamante ni mooy njabaroon Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu di la woon rek maanaam cosaanu jahmiya, pas-pas ju bon joojee fa mu soqeekoo mooy ci ab yahudi yi. Nga gis kon yahudi yi nañuy yàggee di yàq diine yi. Wax naa la sànq ni yahudi yi yàqee woon maanaam diine yi christianisme daal ko ci Paul. Fii tamit Labid bu bon mii tamit noonu tamit fexe na ba indi ay pas-pas yu yàqu, dégg nga, ci biir julli ñi ba daal di tasaaroo. Te kooke moo njabaroon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonee ci la Jibril alayhi salaam waxee benn malaaka mi ne ko de maanaam Labid ibn al Asam moom moo ko def, daal di jël njabar ba sànni ko ci teen ba, ne ko nañ jàng ci moom saar yi. Ci lañ jàngee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Noonu ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéree. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul musluwaay bu gën ñaari saar yi, qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Mun amul musluwaay bu leen gën, lu ñu gàtt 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 amul musluwaay bu leen gën. Kon bu ñu gënul ci musluwaay yi, xamal ni amul jeneen musluwaay ji nit ki di def mu gën leen. Waaw, kon kenn dañuy tolloo rek. Waaw, kon loolu moom mooy maanaam wane kon ni muslu nit ki ci Yàlla la ko war a defee. Waaw, ci surtout loo xamante ni kenn mënul cee musal ku dul Yàlla. Safara kenn mënul la cee musal ku dul Yàlla. Mbëggalug bàmmeel kenn mënul la cee musal ku dul Yàlla. Jinne kenn mënul la musal ci ay pexem ku dul Yàlla. Moo tax yooyu yëpp nit ki ci Yàlla la koy sàkkuwee, waaye doo ko sàkkuwee ci ay xarfa fuufaak di ko sàkkuwee ci ay nit ak wala yu ni mel, déedéet. Waaye ci am kàttan boobee ci moom dong mën a dellu mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mais bu dee ay mbiru musluwaay yoo xamante ne ay laquwaale ci ay mbir yoo xamante ni mbiru àdduna dong la, gaynde gi la doon dàq nga doon dugg ci kër, da ngaa muslu ci kër ga, da ngaa làqatu ci biir kër ga, loolu moom dagan na, daal nekku ci. Wala nit di maanaam dóor la mu leer na kii moo la mën, nga dem làqatu ci nit ngir mu aar la ba kooku dal sa kaw, loolu dara nekku ci. Dégg nga wax ji? Kon yooyu maanaam mooy mbir yi nga xamante ni mbiru àdduna la rek, nga xamante ni nit mën na la cee protéger, mën na la cee aar ba loolu du dal sa kaw. Waaye bu dee loo xamante ni mbir la soo xamante ni mbiru pas-pas la, mbiru xol la, nga xamante ni ragal la goo xamante ni da ngay ragal lii dal sa kaw ci loo xamante ni nekkul mbiru bu zaahire nii, déedéet, mbiru safar alaxira, mbiru bàmmeel, mbiru ay jinne wala yu nu mel, loolee nit ki dafa war a xam ni Yàlla dong moo ko ci mën a aar. Su ko defee ci Yàlla dong la koy sàkku, waaye du ko sàkku ci nit, du ko sàkku ci jinne, du ko sàkku ci sëriñ, du ko sàkku ci lenn. Waaw, su ko sàkkuwee ci keneen ku dul Yàlla rek, loolu su boobaa def na bokkaale, bokkaale bi mag boobu moom mooy beneen mbir ma. Kon ñaar yooyu mu lañ doon jël wala ñetti yooyu, te mooy al inaabatu, al istiaana ak al istiaazatu. Ko defee ñaari taxaw foofu beneen yoon. Wallahu a'lam wa raddul ilmi ilayhi aslam.